Mama is come back, yeah.
Yeah.
She say yeah yo.
Yeah yo.
She say yeah yo.
Yeah yo.
Akpu.
Say.
Maa leen di ziar bu baax, di leen ziar. Waaw, kii mooy Labo, ma boy, you know, aja Labo Felan. Yeah. Hi guys, my name is Labo Seck. I'm 7 years old. I live in Senegal. Yeah, dama ñëw nag pour jaayante fii suñu def loo xamante ni loolu la ñu war a def fii, jaayante ko fii te ñu gën a xam Sénégal nekk.
Jégalu bu wër si temps bi ma rey bopp koñ, terrain, école, studio. Ak gisoo leen si benn njëriñ moom wala doom dina rey papaam te du ko sax xam. Papa su bëree doom du ñàkk doom bu bëri xam-xam. Doole du maye xel, xel mooy maye doole, te xel du xuloo ak xol. War nga di gis sans xool. Waa ji saf xoroom laaj na ma lu am solo, waa ji am solo wax na ma lu ñàkk xoroom. Gis naa mag yoo xam ni foo sàppeegu leen, te am na xale yu xeeb foo ak ay gune.
Pour man yàgg na lool ci man, ah ci man, te bugguma fii di ma xëy. Dafa jot kon ama fay, ama fay, gën a yeesalaat man sama yoon, ba dootoo leen ma xeeb, dootuñu ma xeeb ci bés ni ki tey, te naa fay ngir tur wi mën na law.
Ñëpp bëgg nekk gaynde si biir àll bi, man ma nekk kuy lekk gaynde wu àll bi yëpp. Ñëpp bëgg mel ni labbe jiite jàngu bi, man dama yàgg nekk paap. Alléluia. Sama nijaay nee na ma doo ñun de xàmmeetuñ la. Daa fekk doonuma kenn te gàlle faale wuñu rap. Man carrière rap lay def booy takkalewu ma. Est-ce que xam nga luñ naan pare pour tasaare dunya? Mooy li ma nar a def, dem leen gën a dee. I don't care rek ni Balla Gaye, yoonu palanteer bi laa jaar, départ volontaire te bi du wanteer, amul calcaire, jarul werante, entre parenthèse yee. Maa gedd lépp ndax rap, rap jël lépp jox ma. Dama yàgg cons rap depuis temps Walkman. Sacrifice yu rëy a rëy, xaw ma ndax c'est normal. Artiste bu rëy a rëy rek ay galère comme man. Mën naa jàngale, dootuma boot sac. École jàngaluma lu dul toog ban. Partant laa bëgg doon ni Pogba. Rappeuru àjjana sax mën naa ko fuck man.
Man bés ni ki tey naa fight ngir cër wi mën a law. Man bés ni ki tey laa xam ni waay liggéey, liggéey rek mooy fay.
Xool nuyoo bi, dafa bëgg freestyle, mu tontu la freestyle.
Non, xoolal, bàyyi naa ko suma boy rek, bàyyi naa ko suma boy.
Loolu dara kon mu ngi.
Jaay Ouz.
Alors Dave.
Oui.
Naka waar?
Nice.
Mais lépp jàmm ah?
Oui, lépp nice.
Waaw, mais affaire ñu ngi koy rafetlu quoi, wax dëgg fa Yàlla.
Oui.
Ok, ñu ngi koy rafetlu. Mooy li nga wax rek, ñun visé wuñu album quoi, ñun carrière la ñuy visé.
Yeah.
Te affaire bi xam nga def foog mu war monde bi quoi. Parce que mooy li ma la wax chaque jour rek. Bon, nit boo nekkee si dara gëm ko, xam nga, foog nga wane ci, xam nga, fës ci daal, wane ci mën a sama maximum. Maanaam fexe fii de lépp li nga xam ne tamit bon moom nga gëm daal.
Yeah.
Mooy li nga wax ci sawan bee rek, gars yi li ñu ne sas mooy que ni da nga bind rek, mais lépp gars yi ñoo ko def.
Oui. Yërmandey sama Yàlla, gëm sa boppay sama diine. Àdduna di ma jàngal ba ma soppaleeku jinne. Nel ma caatu rab bi yaaya ma ngi waaja wasin. Nel papam dama tiit de damay lekk di gën a xiif. Ñeme soni machine noonu la ma Yàlla bindee. Xam nga rappeur yi fi nekkoon, xamal ni bokkuma si. Suma classe taxoon jóg sa rappeur dam koy foowee. Suma gaal seen taxoon jóg bëm bi damay impro lépp.
Sama coach def naa ay cours droit fële gauche, tërë di bañ foog ne man dama doof, mais liggéey sama boss, ndax liggéey rek mooy fay ma teel a jóg gëm service dama gëm ni daf may embauché. Nit ku ñuul gis-gis bu leer.
Ni samay bro daa yu dul deñ for life, nigga.
Li may bind daf ma leew.
Te lu ne la ma jaral moo tax du ma may dara.
Dama wecc samay 18 ans naan faale ma lenn, mère bi buux ma internat, baay faale ma dem. 2 ans la woon pour bàyyi lépp topp Yeesu Krista. Si laa xamee munu ma nekk beneen xeetu nit. Man loo ma def dam la koy delloo ni benn te.
Teewul fii loolu mën a làmb, xam nga, danañ ay esquive, danañ ay move, mais moom war na gën a jóg côté gauche am, droite am, parce que moom kii la gauche, moom dribble bëri, mais day ñëw quoi. Xam nga, neexoon na rek. Xam nga, ma koy jox benn conseil mooy toujours bu demee terrain nay laal bal, parce que noo jàpp jàpp physiquement pour nga basket am. Moo tax toujours rek basket mooy lépp, dem terrain def ay monument.
Waaye kontaan naa trop. Waaw, entraînement yi neexoon na, neexoon na daal. Loolu laa mën a wax. Maam xaalis moo koy jógee sama droit dafa faible, loolu maa ko loolu incha Allah xam naa ne dinañ ko gérer.
Xam nga, dama ne Local Band pour ñëpp, Local Band pour làmb, pour ñëpp. Xam nga, ñun moom dañuy jàpp ci basket Sénégal ngir mu gën a waaw. Parce que dama koy laaj moom début bu mu ñëwee Local Band ba tey, kii moom évolution am nan la gisee? Ndax man moom ci réseaux sociaux yi laa ko gisee quoi, ci réseaux sociaux yi laa ko gisee. Xam nga, ci laa xamante ne moom ba tey mu nekk tamit ku bëgg lu muy def, mais liggéey bi nag def na, war na gën a liggéey quoi. Man dama ko naan moom lan la gisee Local Band ak bu mu fi ñëw ba tey, fan la sentir ni fa la toll?
Man bi ma ñëwee Local Band, mën naa wax ni que basket mënu ma ko woon, mais dama ma ñëwee xaalis day yow 7 heures du matin ñuy jàppale lépp lu ñu bëgg doon le meilleur daal de, incha Allah. Te xaalis moom borom baax la.
Non, dina baax rek.
Ñu koy sonal chaque jour, ñu koy sonal chaque jour. Man amul lu ma ko tegal, amul lu ma ko tegal, lépp rek ci kaw ci kanam rek jëm, incha Allah. Moom rek nañ ci am.
Benn, ñaar, ñett.
Benn, ñaar, ñett.